Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Wala bi sëñ Abdoul Aziz Al Amin yëkkati woon takk la ak sa turandoo bi ngeen bokk muy Abdoul Aziz Ala Ndiaye. Kon boo bàyyi ko Tiwaawan ñëw, Abdoul Aziz bu koy jërëjëf lañ lay wax. Borom xusna rida min al ajdadi man sabaqu li xifdi hada turaasi taxta xibraati. Tabarakallahu. Baye Imam Moussa Niang, jërëjëf. Baye Moustapha Tall fii la jaar rek, mi ngi nii sa wóolare, sa xarit mi ngi nii. Alaaji Moustapha Mbaye, jërëjëf. Tàkkatu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla Yàlla fay ñu. Waaye tabarakallahu, ànd ak képp koo xam ni soxna Abdoul Aziz Ala nga, rawatina soxna Ndeye Ndiaye miis ñu ñëpp xam. Ànd boobu ngeen ànd rafetal boobu ngeen rafetal tey moo waral bis bi. Yàlla Yàlla fay ñu leen.
Yoo xam ne genre xew yi nekkul canaliser.
Abdoulaye Guissé, Abdoul Aziz Ala dafa wax ma jël kàddu. Yaa Modou Gueye héritage ak goro dine yooyu ngeen teewal ci suñu baay Cheikh Tidiane Mbaye Alaaji Mansour pour sant leen, gërëm leen, ñaanal leen Yàlla. Mansour mu ndaw doomu Alaaji Mansour nekk fi, daa dem mission Paris ànd ak port autonome de Dakar, waaye ku ne xam na diggante ak Abdoul Aziz. Mansour yëgal ni foo mën a nekk di ñu suivre en direct fii ci Dakar ci sëñ Dakar bii, wóor nañu ni sa xel bëgg na, sa xol sedd na, ndax dañoo jël bopp bi tudde ko sa xarit ki nga bokk Abdoul Aziz muy Baye Alé Ndiaye. Kon Baye Alé Mansour Mbaye, boo toogee yóbbaale nga géew sa doom jooju, sa xarit boobu, sa soppe boobu Mansour Mbaye mi nga xam ni diggante Abdoul Aziz yow mii yaa ko légalisé. Cheikh Tidiane teew na, Yàlla Yàlla fay. Modou Gueye, Yàlla Yàlla fay ñu leen seen taxawaay, seen bëgg lu baax, nekk ay acteurs de développement ci réew, yàqu leen Sénégal ngir seen taxawaay. Kon Yàlla Yàlla fay ñu leen. Laxat gisee Abdou Aziz wax nañu taxawaay yëpp, wax nañu teraanga yëpp, te loolu mën naa koo seere. Yàlla Yàlla fay ñu ku fi ñëw ñu tudd la ak lu ñàkk la tudd, gis nañu la. Yàlla Yàlla fay ñëpp. Tabarakallahu. Iliman Lam, dañu wax ni réew mépp ñu ngi bokk di leen ñaanal ci yéene bi nga am ci sport Sénégal, am ko ci Fédération sénégalaise de football, ak li nga liggéeyal sa réew en tant que un patriote déterminé, en tant que citoyen exemplaire. Iliman Lam, loo yóotu wala loo bëgg ci sport Sénégal, Yàlla ko Yàlla defal. Cheikh, way leen.
Waaw Cheikh, jërëjëf. Dafa am benn way boo xam ni Baye El Hadj Ala Ndiaye, tabaarakallahu, dama ko wóllërante woon ak moom yàgg na. Li ma gën a neex mooy Abdou Aziz Ala Ndiaye ba may woo, wax dëgg Yàlla, vocal ba ma fekk ci baytilaali xaraam bi ci guddi rek la ñu agsi, incha Allahu, ndax kóllëre bàyyi. Yal na Yàlla dolli sutura, guddal fan yi, yërëm Baye El Hadj Ala Ndiaye, Baye Xaari, Yàlla bàyyi ko fi, incha Allah.
يا وارث القطب أكمام تود سباي شيخ المشايخ في الإسلام دون فخر خليفة وخلق شيخ والمختار يا في برا
يا فدل دين أيدان تجيب
ورا يا وارث
في دين أيدان تجيب
waji jawangene tasule
yaakaari kër kula
ene jawangene tasule
yaakaari kër
am Abdou nene jawangene tasule tasule maam Abdou nene jawangene tasule
yaakaari kër yaakaari kër
ki ko def jawangene
xalifatu Cheikh wal Muxtaar yaa fi di marzi yaa fegal diine ay daanam te ñi
Maam Abdou nene hamdan ya Abdul Karim qad sana ci lu dul ci ay ngone gana.
Yaa fegal diine ay
Nee na yaa yenu yen yen bi te woon ko sakku woo ku la aw te jabadoo ndax ni mi billahi yaa bari doom.
Xalifatu Cheikh wal Muxtaar yaa fi di mbërsi yaa fajal diine ay daan.
Maam Abdu nee na yaa yenu yen yen bi te woon ko sakku woo ku la aw te jabadoo ndax ni mi billahi
yaa bari ngor xalifa Cheikh wal Muxtaar yaa fi di fajal diine ay daanam tey.
waaw Baay Ala Njaay yaa yenu yen yen bi te woon ko sakku woo ku la aw te jabadoo ndax ni mi billahi yaa bari.
Waji xalifa.
Wax leen ko. Jawoo ngeneel tasuloo yaakaari kenn kenn ku la gëm si ku la rey rey na asxaaba rasul ci lu
wér xalifa.
Wax leen ko Cheikh wal Muxtaar.
Yaa fi di mbërsi yaa fajal diine ay.
Maam Abdu nee na ngir taggu ko xam ne ay xar baaxa mag mag la ca mbay minal fadaa'ili ngir ngeen ci moom.
Waaw am.
Aïcha Rasul yaay Aïcha Rasul Mama dak Aïcha Rasul yaay yaa baax turandoo Aïcha Rasul yaay sa turandoo waajaay ay yonen bay la yaay Aïcha Nabi yaay Aïcha Rasul yaay Mustafa sa mawlidi.
Jërëjëf. Ñu ngi woon ci di tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax kilifa yëpp noonu la ñu ko santaane. Ndiaye, jërëjëf. Yow ci famille bi nga bokk, xam nañ sa diggante ak Abdoul Aziz, rawatina sa xarit bi ci la bokk ñuy bàyyi. Tabarakallahu, soxna Mati, dañuy leen doon ndokkeelaat bu baax, félicité la, ndax xam nañu ni nga def Abdoul Aziz, taxaw taxawaay bu rafet ci kër Alaaji Ilimaan Lam ba Abdoul Aziz yëkkati cër bi jiital la ci. Bi nga ànd ak sa délégation ñëw indi bébé bi, sa mbokk, sa lépp, sa rak, soxna Asiyatu, madame Ndiaye Asisi Dabro Baye, ñu boole leen cër bi nga toog fi toogaale ko fi tam nekk États-Unis ba léegi. Man ñii maa xam Asi, ndax maa ko pratiqué ci kër Baye Àll, waaye maa ko fekk ca Amérique te soppeekuwul, nekk jigéen bu baax, yaru, nangoo sëy, baax, xam boppam, bëgg jëm ci Baye Alé Ndiaye. Loolu nga neex a seede ci kanamu Idi Kane mi nga xam ni ku tudd Baye Ndiaye tudd nga ko, ku tudd doom ci Baye Alé Ndiaye rek tuddee nga ko mascotte, tuddee nga ko maas bi nga xam ni fu ilimaan taxaw, Abdoul Aziz taxaw, mascotte mooy seen rakk. Waaye tuddee nga ko Abou Mel mi nga xam ni moo yor Albourakh automobile, sës ci Baye te mosu koy yàqal. Abu, jërëjëf. Yaa ma waxoon man tashabbaha bi qawmin fahuwa minhum. Sama bàyyi ni ma bu la Yàlla dimbalee ba ku la gis xelam dem tàggaale yow yaa waajal gaay. Waaye tabarakallahu, Fallou Ngabou li nga xam ni keroog bi mu taxawee ca Milano ànd ak Baye muy rafet démb, restaurant bi ñëw mu ni dippe naa ko Milano. Jërëjëf. Tabarakallahu, dañuy tàmbali beneen waxtaan. Waa ndekki bi tijji nañ ko, buffet bi. Idrissa Ba, jërëjëf.
Idi démb xar mu rëy la fi indi, jox ko Abdoul Aziz ni ko maa la jàppale ci ngénte li. Idi, jërëjëf, jërëjëf. Nee na nañu leeral ni El Hadj As Ndaw Ndoukoumane ñaari gàtt yu mag la ko yónnee, ni ko doom ji mag yow ko bokk te ñoom Tiwaawan bi leen a boole. Damay seedeel sama bàjjen Ajaratu Kiné Lam moom mi nga xam ni.
Nii nga waroon ñëwee. Non, taxawal, taxawal.
Waaw.
Taxawal, Aïcha, Aïcha, taxawal.
Loolu dama lay Li ngay wax ni Sénégal ñëpp xam nañu way yi nga way suñuy wéttal, waaye petit bi nga xam ni mooy baay, baay mooy petit, taalibe Cheikh Ibrahima Niass, nga xam ni bu jógee Medina Baye waat bu dugg Dakar.
Non, kaay nii, kaay nii.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.